Mbiru Mami Jiba ak Jee Astu Sare, tey laa ciy taxaw, parce que li ma doon xeex du dama noonoo Jee Astu. Man awma soxla ci moom, musut maa ñor. Yàgg ngeen ko dégg suma live, ma ne leen moom du suma objectif. Man voix la pour ki amul voix. Injustice lay xeex ci kuñ ko teg, mais man duma noonu Jee Astu. Léegi nag liñ doon xeex, wateef gi dem na ba yegsi ci ndong li. D'après sumay information, Jee Astu nee na moom di bim facturé xale bu jigéen bi 4 millions la dese. Mais gis ngeen Wave boobu di tourner, Wave boobu di tourner du Wave bu ñu envoyé. Bu ngeen xoolee ci ron, ñu ngi wax naan mënoo envoyé 4 millions, 2 millions nga yem. Xaalis bi mu war a jox ndaw si, daf ko yóbbu Sénégal, ne na ko papa ji ak yaay ji jëli. Ma ne leen bu kenn dem, ndax nit ku bon bari ay pexe, danga koy ragal, danga koy moytu. Toog leen fi ngeen war a toog. Bu leen waree jox xaalis, xam na fu mu leen di fekk. Te koo war a jox xaalis, jarut mu ñëw jël si ko. Wave ko wala nga jox ko Orange Money, amul décharge. Da ngeen di dem mu caméra leen, vidéo leen, def leen lu ñaaw, parce que deal bu mu leen war a njëkk a teg, daf leen ne 18 millions laa leen di jox, waaye bu ko Cheikh Ahmed Cissé yëg, parce que xamut li ma sekk ak ñoom. Mu bëgg man ma sentir ne den maa war pour ma dal ci kaw yaay jeeg papa ji. Fenkat la, théâtre kat la, ba tey mu ngi jouer théâtre. Ñooñu na ko sooy wax dara, Cheikh Ahmed daf ciy xam dara. Nijaay jaka ko wax, mu ne ko su ma la rusutoon saaga sa ndey, ndax dafa réew, dafa arrogant. Pour moom moo gën famille yëpp, ndax Yàlla may na ko wërsëg. Mu toogaat ba mu yàgg, mu ne ginnaaw bi mu génnee everything, mu ne ginnaaw bi mu génnee everything, 4 millions la kooku dese, 4 millions nangam. 4 millions yooyu ba tey xale bu jigéen bi jotu ko. Waaye comme mu ngi Dakar, daf ne neen ko jëli. Ma ne leen bu fa kenn dem, tànk kenn bu mu fa dëgg. Bés bu joxee xaalis bi, def na li ko war. Waaye kaay leen jël si xaalis, joxal kii, mu ne du ko jox kenn, ñoom ñoo mën a jël. Plan bu muy lal du sotti, ñooñu du ñu dem. Bu ko bëggee joxe dina ko joxe, bu ko bëggut a joxe du ko joxe. Comme nag de lenn fokk ñu leeral ko, moom moo moom xaalisam, moom xale bu jigéen bi, Jee Astoo ko war a fay. Liñ doon xeex, mënuñoo indiwaat xale bi Amérique, ndax kenn mënta indi kenn Amérique. Ay loi mooy dugal nit Amérique. Lim ko xas delloo ba pare, loolu ci yoon leen koy topp. Man nag dafa am lu ma moom ci xeex bi, am loo xam ne ñoom ñoo ko moom, muy jëkkër ji, mbokki jëkkër yi, xale bu jigéen bi. Yéen sumay modérateur, ku ngeen gis muy yónnee fii ay noob ak ay yu kenn xamul te di jël benn message di ko répété répété, miite leen ko. Nekku leen modérateur pour xool di seetaan ay noobe gi. Soo mënee dara doo dem def ko sa live, loo ko fi defee. Dama bëgg ñu xam ne li jëkkër ji moom ak mbokki jëkkëram, man dugguma ci, awma droit décider ci loolu, seen cër la. Li xale bi moom ak mbokki xale bi, awma droit dugg ci, seen cër la. Man lii suma yoon en tant que nit ku am voix nekk ci société bi, gis naa lu jaaduwut, du dëgg, du yoon, rafetul ci lislaam, ci constitution, ci nite, ma xeex ko. Fi ma ci mën a yem mooy moom su demee ba reconnaître ne war naa fay xale bi, fay ko. Man foofu laa yem, du ma continuer di dóor, parce que aw ma soxla ci jéey, du suma objectif. Moom ñoruma, musumaa ñor, musut maa ñor. Kon ma bëgg ngeen xamee ko noonu. Su ngeen ko xamee noonu dafay baax, daf may ñor. Léegi su ko Jee Astu joxee xaalisam, lu ci des moom xale bu jigéen bi ak mbokki jëkkër bi ñooy topp loi. Su boobaa ñoomi neen la. Waaye opinion sociale bi moom, Cheikh Ahmed Cissé du fi nekk mukk mu jaay ko doole, du am. Loolu duma ko seetaan. Kon man Cheikh Ahmed Cissé, mbiru Mami Astu Jiba fii laa ciy yem. Dootuma ci laay fati, dootuma ci avance lu dul.
Ñaar. Benn, Jee Astu def yëfi doomi xaraama mi yónni kenn wala mu yónneewaat audio saagawaat ma comme ni mu ko defee woon, dinaa génnaat saagawaat ndeyam ak baayam ba mu xam ne xamadi warta yegg ci nga dem di saaga kilifa jàmbur. Loolu moom dama ko koy won, daf koy xam. Mais su ma tuddul saaga woon ma, awma ci moom soxla. Léegi nag li ci des, xale bu jigéen bi la ak xale bu góor bi ak luwa ak seeni mbokk. Neen xeex seen xeex. Man suma yoon nekku ci. Li suma yoon nekkoon mooy jàppale ko, taxaw ko, ndax injustice la. Benn ñaareel ba, xaalis bi mu ko war a jox te ne mu ngi Dakar, su ko ko joxut dineen xeexaat ba mu jox ko xaalisam. Waaye lu dul ñaar yi dootoo leen ma ci dégg. Parce que xale bi am na jëkkër, sëy na. Ñoom ñaar neen guerre seen guerre. Jëkkër jeeg xale bi am neen mbokk, na mbokk yi guerre seen guerre. Su demee ba ci yoon, ku ne ut sa preuve, ngeen taxaw fa mbaxana nekkee benn. Ci luñ ma dugal ma dugg ci, fuñ ma yemloo ma yem ci. Ndax man xeex bi kenn dugaluma ci, xaaruma ci dara yi tamit. Kenn dugalut ma ci, xaaruma ci dara. Ba fii may wax ak yow, numéro bi ma doon joxe ne ketal leen ko, musuma xam ñaataa ci dugg, bugguma koo xam te waruma koo xam, ndax du suma numéro, du suma xaalis. Yaayu xale bu jigéen bi musta wax allo, ma ne allo, musuma ko message, parce que du moom moo ma ñor. Pàppi xale bu jigéen bi laay dégg te tuuti la. Ba tey fii may wax ak yow, suñ ma laajee ket bi ndax dërëm dugg na wala million, xaw ma ci dara. Musuma leen koo laaj, ñoom musuñ ma ko wax. Parce que jàppale te Yàlla tax dafa yombut. Soo koy def, am na information yoo warut a xam, du sa affaire. Li ma ci mën mooy am naa plateforme, mun naa cee wax, mën naa joxe numéro bi. Ma ñaan su may nit ñu joxe, fa laa mën a yem. Ku joxe Yàlla nga jëflanteel, ku joxewul sa affaire la. Ñoom ñañ jox ñoo xam ñaata leen am, bugguma koo xam. Parce que man su may ànd ak yow ak ku mu mën a doon, damay gëm ne bis dina ñëw ñu tàqale ko, waaye dinaa rafetal ba buñ tàqale ko, soo ma ne benn ma ne la ñaar, soo ma waxalu du bon duma la ko wax. Ndax Jibril moo fekk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu toog, mu ne ko: "Wahbib ma shi'ta fa innaka mufariquhu." Bëggal ku la neex, waaye da ngeen di tàqale ko. Donc man su may ànd ak yow laay waaj tàqale ko ëllëg, ndax tàqale ko mënul ñàkk. Benn, ñu dem ba jamono dootuñu boole, wala ñu dem ba dee tàqale ko, ñu tàqale ñu. Am na ci yéen bët bu set ngeen gisante woon ak nit parce que yéen a bokkoon école, mais après 20 ans gisatuloo leen, xamatu leen fu ñu nekk ci àddina. Donc tàqale ko day am. Li ma dugaloon ci xeex bi, rëccuwuma ko, delluwuma ci ginnaaw, bàyyiwuma ko, awma lu ma ciy rëccu. Mooy Astu Jiba den ko jaay doole, ku ko jaay doole Jee Astu ci boor bu ne nag, daf ko abuse, daf ko exploit. Li tax mu sañ koo def mbokkam mi mooy xamadi ak bew gi ci moom, ndax am na lu ko Yàlla may te ay mbokkam ñàkk ne. Mu traumatisé ko, muy jigéen, may défenseur, ma ñëw taxaw défendre xale bi. Su ma demee nag ñu bokk ci xeex bi ba gis ne moom pare na koo fay xaalisam, mu ne 2 at yi xale bi liggéey Amérique, 4 millions la fa am, parce que génnee na lekk gi, toilette bi mu doon utiliser, nangam nangam, avocat yépp génnee na ko. Su boobaa damay nangu. Lu tax amuñu woon contrat bu leen boole na ko danga may liggéeyal, nangam laa lay fay. Kon bu ci amee 4 millions damay nangu, damay nangu parce que contrat boolewu leen. Munuma lu dul wax fan laa koy yóbboo tribunal ci fay ko xaalisam. Moral rek la ñuy war a waxtaanee. Su fekkoon xale bi dafa amoon ay contrat yu leer, mën nañoo pousse ba juge fay ko xaalisam, mais contrat boolewu leen. Man lépp lu may xeex damay am objectif, xam fa may teg suma tànk. Moo tax bu ma duggee ci guerre duma ko perte, ndax fu ma ci war a yem laa cay yem. Ñun ñëpp xam nañ ne doo mën a liggéeyloo nit 2 at Amérique jox ko 4 millions, mënul nekk. Waaye nag contrat amu ca woon, amuñ woon mémorandum, amuñ woon mémorandum. Donc su fekkee ne loolu am na, Suma ban modérateur moo aj commentaire bi? Wax naa leen bu leen ma ajal commentaire. Wax naa leen ko ba sonn, bu leen ma ajal commentaire. Donc mënuñu ko yóbbu ci yoon ci fayal mami lii. Boo demee ci loi, dafa la naan ban contrat moo leen boole, nga ne ko dara. Ñaata ngeen waxaale woon, nga ne ko dara. Ñaata la la war a fay, ngeen ne ko dara. Dañuy jël sa case, dismiss na leen, génn leen ca biti. Du loi Amérique, du loi Sénégal. Léegi nag moral leen war a mën a xeexee. Xeex neen ba moom mu nangu ne daf ko war a jox, mu yëkkati 4 millions nangam na ko jël. Waaye nag Jee Astu, kenn du jëli xaalis bi, kenn du ko jëli. Danga koy virer ci compte banque wala nga def ko Wave, wala ñoom ki ñu wax ne na ko jëli, kooku jëli ko mu def décharge, mais kenn du ñëw sa kër jël ci xaalis. Kon li ñu boole woon mooy loolu. Jox na ko xaalisam, mu ngi Dakar, waaye xale bi jotagut xaalis. Kon man duma ci laay faat, ndax am naa yeneen priorité, am na yeneen xeex yu ma am, justice pour Lissa Tine ak yeneen yu fi nekk. Parce que plateforme bi pour nandite yi la. Suñ waxut xam-xam, ñu ngi waxtaan ci góor ak jigéen. Buñ waxut ci góor ak jigéen, ku ñu jaay doole ñu xeexal. Boo demee nag ba dugg ci ñun, tooñ ñu, ñu teg loolu yépp jàkkaarloog yow, cottu la ba nga xam ne wax ju ñaaw ñépp a ko mën. Man bàyyiwuma kenn ak Yàlla, kenn laa bàyyiwut ak Yàlla. Donc kon mbir mi fii la. Su ngeen ma ci déggatee, ñaara am: mooy xale bi ma toog semaine jotut xaalisam, wala Jee Astu def yëfi doomi xaraam yu sew yi muy def nii, ñëwaat naan nangam nangam. Bu ma génnaatee démb, li ma la fi wax suma live, Jee, yaa ngi may dégg, li ma la wax suma live démb, loolu 20% la ci saa yi ma téye. Te li gën a neex ci suma waxi démb bi, amul sa benn mbokk bu ci weddi dara. Luñ ci naqarlu kay mooy ku ko wax ak ku ko waxul, loolu du ngeen ko xam. Doo leen mus a xam kan moo ma wax ak ku ma waxut, parce que man xiifuma ba yaakaar sa xaalis nga ñëw di ma jox ma lay wax kan la. Ragaluma la ba tiit naan la kii moo ma ko wax, baal ma. Man faalewuma la, xiifuma. Donc li ki ma wax, kenn du ko xam. Sa mbokk yi kenn weddiwu ko. Sa maam am nangami doom, sa yaay am nangami doom, amul ku taxaw ci télé bi ne Cheikh Ahmed tur yi mu wax du dëgg, date de dee yi mu wax du dëgg, lii ak lii amul, loolu du dëgg. Loolu moom kenn waxu ko, kenn mënu koo weddi. Ay naan sëram bi nekk France légitime défense la doon def, légitime défense, mais rey na ko, rey na ko. Donc luy problème? Li ma wax, yow ak say mbokk xam ngeen ne du fen. Li ko waral nag, yéen dafa am yéen ñu ci yéen ñu échappé woon lan ma, parce que maa ngi dégg kii naan Jee saagawut la, Jee waxu la dara. Ok, déglu leen lii. Yéen ñi doon wax ne saagawut ma démb, déglu leen bu baax seen bopp. Man duma saaga ku ma saagawut, duma ko def. Boo ma saagawut, duma la saaga. Soo ma saagee, ma saaga. Loolu laa bëgg ngeen xam. Ku ma tudd daf ma.
Faalewuma leen. Man li ma man mënul leen ma cottu ndeyam. Ñooñu di live, kenn amu ci ñaf ndeyam kay. Du Ahmed Cissé, du ñooñu di live. Faalewuma leen. Man li ma man mënul leen ma cottu ndeyam. Ñooñu di live, kenn amu ci ñaf ndeyam kay. Du Ahmed Cissé, du ñooñu di live. Faalewuma leen. Man li ma man mënul leen ma cottu ndeyam. Ñooñu di live, kenn amu ci ñaf ndeyam kay. Du Ahmed Cissé, du ñooñu di live. Ma leen man li ma man mënul leen ma cottu ndeyam. Ñooñu di live, kenn amu ci ñaf ndeyam kay. Du Ahmed Cissé, du ñooñu di live. Faalewuma leen. Man li ma man mënul leen a wax ji, dinaa leen tegal koo xam ne moom moo leen dàqal live. Ñooñu di live, ñooñu di live, man faalewuma leen. Seen cottu ndey ñoom ñëpp maa leen saaga ndey.
Seen cottu ndey, jëlal audio bi nga teg ko.
Yéen a ngi koy dégg. Kon moom moo saaga ndey ne faalewut, ba pare ne neen jël audio bi teg ko. Kon saaga yi ma saaga Jee démb moo tudd suma ndey ba ca àllaaxira, moo tudd suma ndey. Ndey ndey rek la, baay baay rek la. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a bokk ak Jee, balaa ngeen di lijjanti ku ko wax ak dafa xam famille bi, da ngeen di lijjanti lan moo tax Jee di wër di saaga ndey nit ñi te naan faalewut, neen teg audio bi. Te li ma ko wax démb, yéen ñi bokk ak moom xam ngeen ko. Moom ji Astu dofut, dina jàpp ko, xam na li ma ko wax. Donc déggal ngeen ko seen bopp, yéen déggal ngeen ko seen bopp, xam nga leer na.
Ñëpp maa leen saaga ndey. Seen wax ji dinaa leen tegal koo xam ne moom moo leen dàqal live. Ñooñu di live, ñooñu di live, man faalewu ma leen. Seen cottu ndey, ñoom ñëpp maa leen saaga ndey. Seen cottu ndey, jëlal audio bi nga teg ko.
Moo tax démb ma tuddal ko cottu ndeyam bi mu asaaloo ci góor ñi ba doomi ndeyam yi kenn bokkut ci baay, parce que yaay yaay rek la. Léegi nag kon moom mbiram fii laa ciy yem. Lu tax nee na dina jox xale bi xaalisam, ñu ngi koy xaar. Li xale bi moom na ko ko jox. Buñ paree, xale beeg jëkkëram ak mbokkam bu ñuy dem ci yoon, ñoomi neen ñu dem ñu àtte leen. Bu xale bi di duggaat tukki, mu dem tukki. Waaye ñun lañ doon xeex mooy injustice bi. Kon mbir mi taxawagum naa ci fii ba beneen développement ñëw. Su ma la déggatee nag yow Jee nga tuddati suma tur bii, teg ci benn kàddu, su ma ñëwatee, su ma ñëwatee di nga dégg lu gën a pire lii, te yow xam nga ci dara. Mbaax gi ngay woote ci yow nag, bu doon dëgg-dëgg mbaax gi ci yow la ne, lii ma xam duma ko xam, parce que duma jinne, duma malayka. Mbaax gi ngay woote sa mbokk, bu la ñëpp gërëmoon kontaan, duma mun a xam lii, te yow xam nga bu baax li ma la doon wax. Kon nii la mbir mi demee, ngeen xamee ko noonu, comprendre ko noonu. Yéen ñi jàppoon ci xeexi xale bu jigéen bi yépp, ku ci bëgg a continuer mën nga continuer, ku ci mën a continuer mën nga continuer. Yàlla na ko Yàlla defal moom jàmm, te Yàlla àtte ko ak doomi xaraam ji def ko lu bon lii. Bi himmati Seydina Cheikh Ahmed Tidiane, bi barakati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Man Cheikh Ahmed Cissé nag, jéggaluwuma kenn, tuubaluma kenn. Lépp lu ma wax maa tey, lu ma def maa tey. Ku ci mën dara def ko, noo ko mënee defee ko noonu. Dawuma, retirewuma sumay propos, delluwuma ginnaaw. Waaw, te bu subaa ngeen defaat loolu ma defaat ba beneen lundi bi ñuy ñëw nii, bu fekkee xale bi jotut xaalisam, jotut ay bagaasam yi nga xam ne war na koo jot, yow Jee Astu di nga ma déggaat. Man duma la porter plainte, duma la yóbbu tribunal. Suma live bii maa ko moom, suma live bii man mii maa ko moom. Kon loolu la woon. Léegi su ko